Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asbi allahu wa nihmal wakilu. Ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane mi ñu rëbb mi, sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm Cheikhul Xadim gën gi gërëm, di sant bam ñu mayee fekke ak tal lii nga xam ne mooy journée culturelle bi nga xam ne sunu mbokku taalibe yi ñoo koy def fii ci UGB. Lii nag dañ ciy def benn contribution boo xam ni en tant que représentant culturel du kuréel des deux Raka, ànd yàgg ànd ak daayira bi di liggéeyal Cheikhul Khadim si ginnaaw sëñ Abdou Karim. Kon loolu moo tax ñu ciy xamle tuuti sëñ Touba ak Ndar, ndax Ndar gi nga xam ni moom la commission culture, moom la université bi nekk Ndar, dafay am taarix. Ndar buñ ko déggee dinañ ko tudde Saint-Louis. Saint-Louis nag Napoléon, am na ñu ni Napole depuis Napoléon la, waaye li gën a wér mooy Louis XIV moo ko tuddee turandoom Louis IX. Boo xoolee nag Louis IX ci église catholique moom rek moo am consécration Saint Louis. Ñu si yëpp Louis XII, Louis XIV, Louis XIII, mais kenn doonu si saint ku dul moom. Mu tuddoon nag Daare Salaam. Ndar gi Daare Salaam, Abdallah Ibn Yasin moo ko njëkk a tuddee, doonoon marocain boo xam ne da doon ñaan Yàlla bërëb bu neex a jaamu Yàlla, sun borom tegtal ka Ndar. Ba mu fi nekkee ab diir, Abdallah El Fassi fekk ka fi, mu nekkaat fi ab diir, Mouhamad Yeddaali fekk leen fi, ñu nekk ci Langue de Barbarie, sos fi seeni daara di fi jàngale alxuraan, di tuubloo autochtone yi. Tudde nag bërëb bi Daare Salaam. Ci Daare Salaam boobu c'est la Ndar juddoo. Nasalisation arabe, autochtone yu ko daan wax Daare Salaam ñoo dem ba indi Ndar. Waaye Ndar gi li tax sax ñu xam ka di ci wax mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo fi jaar, ndax Sëñ Tuubaa kat fépp fu mu jaar mu barkeel. Mu egg si fii nga xam ne mooy Ndar le 12 août 1895, si jamono yañ ko jàppee, ndax laataa lool Sëñ Tuubaa ñëw na fi ay yoon yoo xam ni boobu ñëw boppam la, kenn jàpp ko, bokkut ak ñëw bi nga xam ni dañ ko jàpp pour mu ñëw ci conseil privé bi. Le 12 août la dugg Ndar, toog fi am ay bërëb yu am solo yu mu fi jaar ba le 5 septembre au matin mu comparaître devant le conseil privé. Ba mu fi comparaître nag, mu def fi liggéeyam bu am solo boobu mu def, nga xam ni Serigne Touba ku ko xam ku ne xam ni fu mu mën di dem bala muy def dara julli wéetal sunu borom. Fii la def devant le conseil privé présidé par le gouverneur Moutet, mu amoon Leclerc mais également Merlin nekk fi seen kanam ñoom ñëpp. Fii la Cheikhul Khadim jullee ñaar rakk yu héroïque yu nga xam ni képp kuñ fi woowoon def nañ ko exprès, tubaab yi fexe ba nga faat waxtu, parce que dañ lay duñ la permettre nga dem julli ji. Sëñ Tuubaa nag xaarul permission, ndaxte ñaar rakk yi 45 minutes, 46 minutes la durée, te du julli farata, jullig naafila la. Koy tere julli farata muy julli naafila, xam nga ni yab na la, faalewu la. Kon fii la ko defe woon. Ba mu ko defee it naqari na tubaab yi gën gi naqari, jëm nañ si sëñ bi lu ne, mettital nañ ko mettital bu ne. Cheikhul Khadim da daan nettali ni bu ma fàttalikoo liñ ma def si Ndar, damay bëgg a jël ay arme pour jihaat ak noon yi. Mu ne Ndar daaj naa fi lu ne. Kon fii la. Waaye it tey ñaar rakkam yooyu mu julli woon, plus de 5 millions de personnes ñu ngi ñëw chaque année di ko commémorer, di ko julliwaat, di célébrer julli googu nga xam ni sëñ Tuubaa moo ko fi julloon. Moo ne Mutte ma ko jàppoon de, Merlin ak ki nga xam ni mooy Leclerc, kenn déggatu leen ci àddina. Te Cheikhul Khadim ay ñaar rakkam mi ngi gën a kawe. Ñaar rakk yi nag, chaque année ñu wut benn góor Yàlla goo xam ne moom lañ ko tuddee. Liñ ci jublu mooy parrainage boobu, moom mooy ndaw yi nga xam ni fekkewuñu dund ñenn ñi, boo indee revisiter seen œuvre, ñu mën ko tegtaloo pour gën a mën a taxaw ci yoon wi. Ku si mel ni sëñ Modou Moustapha, tuddee nañ ko ko. Ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina, taalibe Cheikhul Khadim bu màgg bi, tuddee nañ ko ko. Ku si mel ni Serigne Fallou Mbacké, tuddee nañ ko ko.
Ku si mel ni maam Cheikh Anta tudde nañ ko, maam Thierno Birahim tudde nañ ko, ak ña nga xam ne sax ba ñuy génn àddina ñun faatu nañ lu yàgg yàgg yàgg, faatu nañ, mooy ku mel ni sëñ Abdou Samad mu Cheikhul Khadim, ku mel ni sëñ Baara Mbakke mu Cheikhul Khadim, ku mel ni sëñ Abdou Borom Dër bi. Waaye damay jël benn échantillon bu ndaw ci jëmm ju yéeme juñ ko tuddee mu nelaw moom it 69, muy sëñ Modou Mamoun. Sëñ Modou Mamoun nag doomu maam Cheikh Anta la woon ak Soxna Buri. Soxna Buri doonoon soxna soo xam ni sëñ Touba amoon na yéene jël ko, waaye comme que amu si ndigal, mu ne rakk ji maam Cheikh Anta jëlal ma ko. Maam Cheikh jël ko, ba mu ko jëlee mu am si sëñ Modou Mamoun. Suñ borom dogal soxna Buri nelaw. Ba soxna si nelawee, sëñ Touba ci boppam, maam Cheikh Anta defal ko ci këll mu mel ni berceau, defal ko ba mu yëglu. Sëñ Touba nii na maam Cheikh egsi. Maam Cheikh mun ko Cheikh, mun ko Mbàkke, mun ko lu seetaan, mun ko sa doom ji laa la indil. Mais dañuy ñokket jël sëñ Modou Mamoun taf ko ci dënn bi, naan ko Cheikh, kii samay doom la, kii sama doomu xol la, Cheikh, kii sama doom la, kii sama doomu xol la. Kon ci biir loolu moo tax Serigne Touba moo yaral boppam sëñ Modou Mamoun. Waaye it ba mu demee ba nga xam ni soxna Buri moom nelaw na, dafa woo soxna Aminta Lo, fekk sëñ Baara doon tout tànk di nàmp, mu jël kii nga xam ni moom mooy sëñ Modou Mamoun, daal di koy jox soxna Aminta Lo, boole si benn xar, ni ko Aminta, mun ko Mbàkke, mun ko boo dee nàmpal Baara, boole si liir bi di ko nàmpalaale, ndax waajuram wàcc na liggéey. Bu ñu demee ba nga xam ni soow sa soow yaay jàpp nga ni du doy, jëlal xar mu jigéen mii nga ratt ko di mottali seen nàmp. Kon nga xam ni lu am solo la woon. Waaye kooku ni tuut soxna Aminta Lo ci jaayante ba mu jaayante woon ak Serigne Touba, moom it wàcc liggéey, ñu daal di koy yóbbu Daaru Salaam, jox ko maamam, moo ko yar. Ba mu ko yaree ba nga xam ne Sëñ Touba dem na ci géej gi ba ñëw, mu daal di woo ñu indil ko mu nuyonteeg moom, mun ko Ahmadou, mun ko Mbàkke, parce que Ahmadou Cheikh lañ ko daan woowee, mun ko foo yem ci alxuraan, mun ko sori naa si de, mun ko baax na. Bu ngoon gi ñëwee mu daal ni ko Ahmadou bismillah, sëñ mu Maamun di tari di tari di tari ba foo soob sëñ Tuubaa, mun ko baax na. Ci ëllëg sa mun ko Ahmadou bismillah, mu tari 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 ba fu neex sëñ Tuubaa, mun ko baax na. Ba ñetteel fan ba kaamil ba mag, mun ko Ahmadou sikkul ni mokkal nga. Waaye moom ci boppam la musa woolu sëñ Modou Mamoun, jox ko 20 dërëm, ni ko Ahmadou, mu ko Mbàkke, mu ko togg ndab daa bëri njariñ, ma bëggal la njariñ, demal nga toggal ma. Sëñ Modou Mamoun jël 20 sëñ Tuubaa, wutlu si ay yére, yére maanaam wutlu si lankar, wutlu si ay xalima, wutlu si ay këyit, jël 20 boppam yu ko lew, mu togg ci ndab lu xéewale, indil Sëriñ Tuubaa, taajal ka ndab li, taajal ka yére yi. Sëñ Tuubaa ci boppam ni ko Ahmadou, mun ko Mbàkke, mun ko yére yi nan la demee ak ndab lii? Mun ko yére yi sama alal la. Mun ko noo ko amee? Mun nett li ko, mun ko lew na la dong. Mun ko ndab li, mun ko 20 yi nga ma joxoon, sama 20 bopp laa ko lii, yére yi sa 20 ya nga ma joxoon laa ko ñen. Mun nga hakasa Ahmadou, mu ko Mbàkke, mu daal di tijji ñam li, cap ci baaraam ñam, mun ko ñam joxe ñam daa bëri njariñ te ma bëgg la njariñ. Ahmadou, mu ko Mbàkke, mun ko def ko sëb liggéey. Sëñ Modou Mamoun lim daan togg ci jamonoy peste ba ca fële nga xam ne Daaru Salaam la, kenn xamul nu mu daan togg. Képp ku musaana xiif Daaru Salaam ngay dem, ndax ñami sëñ Modou Mamoun day doy ba ëpp. Waaye daf bis boobu mu ko digal, daf ko digalaale maam Cheikh Fall Ibra Fall, mun ko Mbàkke, mun ko digal naa le li ma digal Ahmadou. Maam Cheikh bàyyi ba nga xam ni sëñ Modou Mamoun, sëñ Touba dem na, mu ñëw ci sëriñ Modou Mamoun, ni ko Ahmadou, mu ko Mbàkke, mun ko ana sëriñ bi lum la digal, ndax moom ay waxam daa rëy, riir la ci man, dégguma ko. Mun ko ndigal li de mooy naa joxe ñam, naay togg ñam. Mun ko Ahmadou, waaw, mun ko dabe ndab. Bis boobu la maam Cheikh Fall commencé togg. Bu indee ci ëttub sëñ Touba 100 ndab lay fay indi, jël benn ndab li yóbbante ko pour ñu jox ko sëñ Modou Mamoun, ndax moo tax mu am ci sëriñ Touba ndigalu togg ñam. Kon lii ngeen di gis ci koor gi muy togg Baye Fall ak waa kër maam Cheikh Fall, li ñu mënee ci togg ñam, ndigal la Serigne Touba joxoon sëñ Modou Mamoun, ni ko Ibra Fall digal naa la li ma digal Ahmadou, ci la ko jëlee. Moo tax maam Cheikh Fall kenn du moom. Waaye sëñ Modou Mamoun yemul foofu. Serigne Touba musta dugg xalwa te duggaalewul sëñ Mor Talla Fall doom maam Cheikh Fall ak sëñ Modou Mamoun ci xalwa.
Almaamun gii nga xam ne moom lañ koy tuddee, bis la woon Sëñ Tuubaa dugal ko cib néeg, dénk ko dara, mu toog fa 2 fan, fel yi di ko matt ba mu ko mën a mun ko: "Yow la kan?" Mun ko: "Ahmadu." Mun ko: "Ahmadu, looy def fii?" Mun ko: "Yaa ma fi tegoon, dénk ma lii ma yor." Ba Sëñ Tuubaa ubbi ndab lam ko jox, gis nam ko meloon soppikul, mun ko: "Ahmadu de, yow Almaamun nga." Loolu moo indi Serigne Modou Mamoun, muy doomu maam Cheikh Anta, doon jàmbaar joo xam ni lim daan joxe ci sasu jumaa ji kenn daaw ko joxe. Bu addiyam Musaa na ñëw, das daan boole boyto almet ni nañ ko ko joxal Serigne Fallou. Bu egsee, Sëñ Fallou ni: "Ahmadou mii de, lim may wax xam naa ko, boo ko bu ma neexee sax ma taal ko ba ma ko joxee la si nopp, waaye du ma ko taal, dinaa ko defal lii nga xam ne moo tim Cheikhul Khadim di coupelle boobu ngeen gis bu verte foofu la jël 1 million sëñ Modou Mamoun ci liggéey jumaa bi defal ko ko, ndax sëñ Modou Mamoun sëñ Tubaay waajuram. Kon mu doonoon xaritu sëñ Fallou, doon ki nga xam ni doom ju gën a exemplaire ci yoonu murit, rawatina nag ci kër waa maam Cheikh Anta. Mu doonoon jàmbaar ju mat sëkk li mu doon, toogal fi maam Cheikh Anta, wuutu ko fi. Mu doon wali boo xam ne kenn yebu ko woon, kenn kenn yebu ko woon. Mu juboo képp kuy kilifa diine ci Sénégal rek, nekk ci tariixa wala nekk ci leneen, xamoon nga sëñ Modou Mamoun, seqoon nga ak moom kóllëre, fu mu la musaana woo wuyi nga ko. Kooku doon benn ci parrain bi nga yi nga xam ne rek moom la ñaar raaka yi tudde woon benn ci màggalam yi. Nga xam ni parrainage dafa am solo lool lool, ndaxte exposition chaque année nga génne benn ci jàmbaari Serigne Touba yi, ñu revisiter son œuvre, seet dundam, xool li mu def, ñu xamal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi nga xam ne dañoo soxla xam-xam, soxla tamit ay repères, ñu jël ci ñoom exemple bu ñu rey. Loolu lu baax la. Moo tax ñu ngi ànd ak yéen ci bis bi nga xam ne mooy journée culturelle bi nga xam ne moom ngeen organisé fii ci UGB, di ko rafetlu, nekk fii nga xam ne mooy exposition bi. Gis nag mu doon une exposition de qualité bu riche lool, macha Allah, bu riche lool sur le plan de la documentation. Nga xam ne képp ku fi ñëw rek di wut xam-xam, di nga am lu yóbbaale, waaye dinañ la ubbil perspective nga gën a yaatal sa gëstu. Kon sama intervention ak sama participation ci loolu rek la mënoon a porté wu, ndaxte culture, tubaab dafa wax ni la culture, c'est tout ce qui reste quand on a tout oublié. Kon valeur bi nga xam ne moom la doomu aadama mën a am mu amal ko njariñ mooy valeur culturelle. Cheikhul Khadim, boo xoolee culture bi nga xam ne moom la ñu am ñun murit, nga xam ne ay turki njaareem la ñuy sol, ay baylaat la ñuy sol, jéggaaniwuñu yëre arab, meluñu ni tubaab. Kon nga xam ne nu ñu conservé la ñu sëñ Tuubaa bàyyil rek lañ def. Sëñ Tuubaa nag arab rasulullahi la ci bëgg, ndax na mu meloon te xam ne mooy sangam ba. Waaye sur le plan culturel, ay valeur am daf ko doon sëkk ba nga xam ne jàngalewul lenn lenn lu dul li nga xam ni moom la ñuy def. Kon dafa war a tax complexe bi nga xam ne moo dal les jeunes d'aujourd'hui, bu ñuy toogee di wax te waxuñu baatu tubaab, duñu kontaan. Murit gi nag dañ ñu delloo si waat loolu. Murit bu toogee di waxtaan ba jeex, dugal ci baatu ay tubaab, day mel ni gàcce la ci moom. Wolof yooyu ñu daan wax ni naan kii kaw kaw la, tey murit gi daf ko valoriser ba foo toogee ci conférence, nit ki bu dee wax loolu da ngay bég ci parole yooyu. Murit gi nag bokkuñu ci genre yi nga xam ni tubaabe la ñuy wax, ñun xamuñu ko, murite la ñuy wax. Kon on est en train de changer beaucoup de concepts. Làkk tubaab bi nga xam dañ ko jàng, dañ ko jàngan rek ngir xam ko, dégg ko, ngir liggéey ci Cheikhul Khadim. Loolu rek ñu si booleeg tubaab, waaye bu dul loolu soxlaalu ñu tubaab dara. Sëñ tubaab doy nañu sëkk. Kon loolu laa amoon ci lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وهب لنا المكارم الأخلاق ما تهاب بلا شقاق، وجل صغيرنا يوخر الكبير، وجل كبيرنا يحن الصغير، وجهل قلوبنا على تودد بلا تناسه ولا تعسد.